Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés. Drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo jaaree ci Wizall Money jënd sa billet, billet bi 2000 francs kese la lay.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu di defee rek, noonu laa ko defaatee fii ci Colobane, seet si ndaanaan champion, muy ki nga xamante ne mooy Ndiaye Tine, doon bëre ak Ndione Junior, Baye Mandione Junior. Yàlla may ko ndam, ma koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior. Nee naa leen lépp Sénégal la, ku bëriwut doo daanu. Ndiaye Tine moom la Yàlla àndal tey. Baye Mandione def na li nga xamante ne lépp loolu la, mais Yàlla àndul ak moom. Ñu koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ne que làmb la, bu mu découragé, champion la, mais champion moo ko daan, ndax nee nañ ndaanaan ndaanaan a koy daan, te champion bu bëggee doon champion day bëreex champion. Ñaari ndaanaan la woon, nee nañ ñaari rakku mbër lañ, mais tey dama ne rakku mbër existé wul. Li existé mooy li ñu liggéey mooy génn ca géew ga, te lañ liggéey wane nañ ko. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Paul, maa ngi lay ziar, di la magal, di la nuyu, di nuyu sa caméraman bi, di la magal wër.
Ndiaye, dinañ ñëw ci combat bi, mais dinañ ñëw ci wàccaay bi. Xam naa nag jotuñ cee def ay interview, ndax ku ne xam na journée yi dafa daje. Yaa ma gën a xam. Ñu ñëw nga jël ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior. Lan moo waral nga jël ko?
Baye Mandione Junior, mën naa ne ñàkk adversaire moo tax ñu daje ma ak moom. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko encouragé, di ko wax ne lam nii la, tey da ngay am, suba nga ñàkk, parce que boo xoolee ci ndam la jóge. Aduna noonu la, lamb noonu la. Di nuyu, di ko masaw bu baax, lam dafa metti. Waaw, di ko wax ne ko na gëneen ci nag. Waaw, lamba ngi ci kanamam. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, bu amee beneen adversaire bu adversaire bu Bawol, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam, waaw.
Nga ne ñàkk adversaire moo tax nga jël ko tey, maanaam kon boo doon jël, ñan la Ndiaye Tine waroon jël?
Waaw, samay morom ak samay grand bari na fi. Ma limee damay juum, mais bari na fi champion yoo xamante ni maa ngi ñoom lamb la. Waaw, ah, Kulifay doo man, Kulifay doo moo daw avance bi, kii jël avance bi.
Kulee ko daw kii.
Kulee ko daw, booy bi ji siisu jël ko. Kulifay doo lañ njëkk a wax sama combat, mu bañ.
Sa gëj a bëre lan la? Corona bi la woon wala nu mu demee?
Corona bi bokk na ci, adversaire yi moytu bokk na ci, waaw.
Ñaata yan adversaire lañ doon yóbbu avance bi ñu koy delloo?
Bari na, bari na, bari na. Ñoom Pape Thiamine, Caatu Yofin. Pape Thiam.
Pape Thiam, Lay Goote, gaayo yëpp.
Am Thiam, Lay Goote.
Amut kuñ ci joxut, kuñ ci wowul ne la Ndiaye Tine. Booy yooyu yëpp, sama génération bi yëpp.
Ma si Caatu Yoff.
Caatu Yoof, Jackson, ñoom ñu ñëpp amut kuñ ci wowul ne la sama.
Ma wax la, des fois nag promoteur yi ne ñu ngi dox combat te duñ ko dox de.
Déggoo li ma la wax? Li ma la wax ay lu mu wér la. Lu mu wér laa la wax.
Yow maanaam da nga doon may chance.
Mayuma chance de, dolooguma fu may amee fooy maye. Waaw.
Bi ngay jël booy bi, lan nga xalaatoon? Ndam bi nga ci xalaatoon, jëloo ko woon ci benn risque comme ni ko gars yi di.
Waaye ban risque? Ndiaye Tine dara du risque ci moom. Kuy contact ak Tapha Tine di ko daan, di contact ak ay soose maane yéen, ah Sall Bambey na ci sa wet, borom caxabal bi, looy tiit, looy xalaat? Aw ma leen lu may ragal, lu leer laa la wax.
Ñu ñëw ci wàccaay combat bi. Ndiaye Tine nan la doon waajee digganteem ak ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior?
Waajtaay yu métti, assonement. Man mën naa ne dama assonement samay entraînement. Dama jóge ci waajtaay Tafa ne ci sama bopp.
Entraînement ba du la jural tooy?
Non, ñun kay chaque jour ci tooy lañ rek, di ñëw tooy weer, tooyaat weer, feebar lu ne daj nañ ko ci combat bi ndax coono bu metti. Waaw, parce que combat Tafa bi ak sama combat bi dafa xawoon a jege ña, métti trop nag, waajtaay métti trop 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 trop. Bilaay walaay, mu métti trop. Man mën naa ne sama combat bi, waaj gi ma ko war a waaj sax pare wu ma ko ndax combat Tafa bi, bilaay walaay.
Combat bi coono nga ko waaj.
Mohamed, coono laa ko waajee. Moo tax gis nga état bi ma fi andi nde bu ma newoon nekk mu por sama combat rek, kon bu ma ñëwee dinañ ne kii.
Indi beneen état bu doy waar.
Bu gën a doy waar bii laa andi, barke Mohamed.
Maanaam da ngaa préparé combat bi pression.
Rek combat Tafa laa ko préparé. Booy xool, mënuma dem fenn, mënuma dem fenn, mënuma yenn entraînement. Man daanaka 15 jours yoo xamante, 15 jours yoo xamante ni toog naa ko entraîné ma ko ne ci combat Tafa. Barke Mohamed, duy caaxaan. 15 jours, 15 jours laa la wax yoo xamante ni toog naa ko entraînement ko ne ci combat sa waay. Noonu la demee.
Léegi balaa ñoo ñëw ci bii, ci victoire yi nga jot a jàll, ban moo la ci gën a neex?
Yëpp a ma neex, ñëpp ay champion la, ñi ma daan ñëpp ay champion lañu, waaw.
Kan nga ci bëre bëre bu diib, kan?
Comme bu yàgg quoi. Non, booy ba arobas moom dañoo bëri combat bu métti ma ak moom, waaw.
Mu mel ni xeex moo xaw a toj sa tuñ.
Lii
Wala loolu cicatrice boo xamante ne daa yàgg.
Lii sama premier combat la woon, sama premier combat la woon.
Doon jeexaat.
Amoon ci biir làmb ji la rek, waaw.
Mais jël la wala loxo la?
Non, nañu bàyyi mu sedd rek, waaw.
Ñu côté ko.
Waaw, ñu côté ko quoi.
Léegi nag ñu ñëw sa diggante ak Baye Mandione Junior bi arbitre sifflé. Léegi balaa arbitre sifflé, si meeku ngeen dongali nekk ci géew gi di àndandoo di jóg. Yëngal stade bi. Mais lépp def ngeen ko ci fair play. Bi nga simmeekoo mu simmeeku, mu nekk ndaama, nga nekk njool. Amoo benn doute ci
Xam nga moom daa am loolu bëri ci moom, daa yaakaar ne man moom moo ëpp doole, te man xam naa ne li doole ji mu ne ci man newul ci moom.
Sew diis.
Waaw, loolu la ñu yaakaar, daa yàgg ni ñoo yaakaaroon ne moom moo ëpp doole, moom loolu la bëre waale.
Doole biir nga yor.
Confiance trop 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 trop. Gis na ma nii ma caas, loolu la bëre waale mu yaakaar Mooy loolu, comprendre quoi.
Comprendre.
Te booba loolu
Yow doole biir nga am.
Non, du ñu liggéey rek. Affaire yi moom xam nga entraînement la rek, du leneen. Tey laa lay rëy ak lu ne am na fa, ma ne ko waa baax na, arbitre bi soufflé. Waaw, loolu rek.
Mais yéen ñaar ñu gis na da ngeen a ñemante ba ci signature yi. Jël naa la, jël ko.
Waaw, xam nga moom
nekk naan sa morom xamoo ma. Le neuf ngay comprendre.
Xam nga moom daa nekk gaynde, daa nekk champion, nekk gaynde, amul lu muy ragal. Boo gisee rek xam ne moom kii du ragal.
Te yow loolu da nga koy bëgg.
Te loolu dama koy dal may neex, man may jëflante góor yàlla mu xam ma xam ne kii ragaluma.
Du ragal, du daw.
Waaw, du ragal, du arrière, dal may neex, noonu la demee.
Mais bi arbitre sifflé, Ndiaye Tine lan la bëre Baye Mandione Junior?
Waaw, conseil rek, déglu sama grand socé maane ak Latir ak samay kotsu, toogal xaar ko, dina ñëw sa kaw. Ma toog toog xaarut, ñëwul. Ma toog toog lu ma ay 2 minutes, 3 minutes ñëwul, ma jogaas ko. Ci la ñu daw jàppante premier round bi. Ma yéeg ko kot mu jéggi, ma yéegaat ko mu jéggi. Après ci la ñu dégg dem ci côté saako yi, ñu doorante foofu uppercut, doorante uppercut, ma daw génnaat. Ci la ñu ñëwaat ci digg géew bi lewaatoo.
Lan moo tax nga daw uppercut bi? Lan moo ci naroon a am? Kaawa kaawa nga ci doon xalaat?
Lépp lépp mënoon na xew. Non, du ma Xam naa ko bu baax parce que dama def boxe bu baax, di sant sama coach su Baye Sall.
Nga dagg xeex.
Dal ma doon boxe loolu méttee métt, dama doon contact ba pare, dal ma doon boxe loo ba sama loxo yi pour mu jóg sax problème la, ba sama loxo yi pour ma yëkkati ko rek problème la. Barke yàlla.
Mais bi ngeen dalante.
Maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko sant bu baax ci liggéey bi, ne ko kontaan naa. Waaw, ñu gën cee nekk bu baax, amul bàyyi, amul teggi tànk.
Ala candara.
Waaw, amul leneen.
Bi ngeen dalante, jàpp nga ne liggéey na?
Non, liggéey na kay, liggéey na. Koy am adversaire bu toll ni Ndiaye te doo liggéey. Entraînement na bu baax. Bi ñu dalantee Xam na ne moom am naa doole, xamal na ko boppam sax.
Yow it xam nga ne am na doole.
Am na doole, am na doole, mais man xam naa ne.
Deuxième action bi arbitre sifflé. Mu mel ni congu bi moo ñorut. Xam nga ndaama buy songu njool daa am noo koy songee.
Non, dafa Non, dafa song, ma ràcc dox deux pas ci ginnaaw, mu surux, ma jàpp ñaari devanture ngëm li, ànd ak moom, jóg ak moom.
Congu bi ñorut, loos bi dugg. Foofu xam nga day oyof.
Di oyof, loo am di jóg. Noonu la demee.
Après.
Waaw, pare rek ma yëkkati door ci suuf. Mu lam di tas.
Say mbokk ñëw.
Waaw, gaa yëpp jóg zible.
Ginnaaw bi ngeen waxante, ku nekk naan jour si nga may xam, léegi lépp jeex na, contrat bi leen boole woon jeex na. Lan nga koy wax?
Waaw, di ko wax mu delluwaat ci entraînement am rek, da xam ne xele la, lu lamba ngi ci kanamam, Yàlla mën na koo defar ba matin combat bu dul Bawol Bawol. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu baax a baax a baax, ñun la lañ koy ñaanal.
Merci beaucoup Ndiaye Tine. Ndiaye Tine, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la félicité waat encore une fois, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Wulli waa dañ koo daan.
Waaw, di encouragé Wuli, dégg naa dañ koo daan foofu arène nationale. Waaw, déet waay, man seetaanaguma ko ba léegi sax. Ñu ngi koy encouragé, suñu grand bu baax la, dañu ñaanal saa yu ñu daje dañu ñaanal. Waaw. Baye Zal Bodian, sama coach Bodian, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Amul lu ko lam ji jarul woon, amul heure bu ma dul yee, 4 heures du matin, 3 heures ci entraîneur ñoo ñu liggéey lu métti ma ak moom. Maa ngi ko ci nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Colobane yëpp, waa marché Colobane, ñoom Mbaye Ndour, gars yi yëpp daal maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen wax ne affaire yaa ngi noonu seen loxo, nañ ci gën a jàpp bu baax a baax a baax. Bu ñu tegee loxo lu day nag, ci kattanu Yàlla dinañu dégg. Gëm-gëm gaa yi fi ut doole fi ne te xam na ni ñu koy wute. Waaw, di siyaare ñëpp daal, di siyaare mbiri Colobane yëpp, gis naa seen taxawaay tey, ñoom Koña Thiaw, Tonnerre, Mor Kanka, gars yi yëpp. Waaw, bu ma limbee damay juum, di wax ne leen affaire yaa ngi noonu seen, nañu bokk liggéey, bokk ndey, bokk baay, di sam nuyu champion yi Bawol yëpp. Waaw, fi ma jëm pare nañ, fu ñëw rek, ku ñu lam boole rek.
Doo tudd tur.
Non, ku ñu lam boole.
Di bañ a may bëgg.
Non, ku ñu lam boole, gars yi moom xam nga dañoo doy waar quoi, te li ñu tegaloon Njaay ci adversaire ñu rasu ko ñoo bëri, moo tax du ma ji woo kenn naan kii dañoo war a bëre ma ak moom.
Yaa ngi toog jàpp sa ñaar.
Maa ngi toog sama jàpp sama ñaambur, ku ma lam boole rek bari na. Di sant sama benn xarit Maas na mu nekk Refane, ak si soxnaam Fatou ak góor gi Senghor, combat bi diñ cee taxaw bu baax a baax a baax a baax, ak Socé Mané moom kenn du moom, kenn du moom. Mën naa ne une semaine ngi boo xamante ne nii xëyul ndax man. Da leen wax ne seen doom la, seen rak la, nañ ci gën a jàpp bu baax. Bu ñu tegeelu loxol day nag, ci kattanu Yàlla dinañu dégg. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Ndiaye Tine la woon champion tey, mooy vainqueur ki nga xamante ne mooy Ndione Junior, di ko encouragé, di ko wax ne ko làmb noonu la, di la félicité waat encore une fois, di ñaan jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Ànd seeg Ibrahima sama caméraman, di jaajëfal diaspora bi, di bégee ñëpp. Yàlla jàmm yàgg. Beneen champion, beneen daanaan.
Jërëjëf.